Babacar, maa ngi lay ziar, Mbaye.
Kontaan, kontaan, jërëjëf. Kontaan nañu si dalal bi mu dalal fii, monsieur le ministre. Mu la doon wax rek nga nuyu Moustapha Guèye ak Fama Thioune ak Mado.
Jërëjëf Mbaye, maa ngi lay ziar, di bég ci ziar bi ngeen ma ziar si ngir ñu gën a waxtaan ak amateurs yi, bégal leen. Di la nuyu bu baax, di la ziar. Sa cravate bi rafet na lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Di nuyu Moustapha mu nga Paris. Tafa, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xam naa ni sedd bi am na yërmande ci yow, waaye yaakaar nañu di nga ñu bagage yu baax. Di nuyu Soxna Fama Thioune, di nuyu Mado, di leen ndokkeel également ci seen taxawaay, parce que seen yëngu ci biir émission bi rafet na lool.
Donc nu la doon wax rek nga présenté wu pour téléspectateur u TFM yi gën la xam et ensuite amateurs yi tamit xam la bu baax a baax.
Man nag Seydou Gueye laa tudd, juddoo Médina, donc di gunek Médina, jàngee école Clémenceau. Jamono ñu fay jàng champ de course ngay dox, seetaan nañu course fas. Jamono ñu fay nekk tout tànk, Iba Mar Diop nekkoon na bërëb boo xam ne xale yi fa lañ doon foye di fa bëre. Daani Rich Ñang bi muy njëkk indi lutte gréco-romaine jóge Yougoslavie ba woon, bokk nañ ci xale yi nga xam ne ñun la doon tàggat ñuy def lutte gréco-romaine. Ku jóge Medina dem Blaise Diagne di nga romb Fass, mbapat dina nekk sa xel, course fas dina nekk sa xel. Donc jóge foofu jànge université de Dakar, après dem Europe jàng fa, dellu si fii, nekk ci yëngu yi ba nekk ci activité politique. Nekkoon directeur de cabinet, nekkoon conseiller technique, nekk secrétaire général du gouvernement, nekk tey ji directeur, nekkoon directeur de cabinet adjoint président de la République, son excellence Macky Sall, nekk tey jii porte-parole du gouvernement, donc ci wetu premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne.
Mais monsieur le ministre, mën na ma xam ban sport nga mos a def temps bi nga nekkee xale?
Ñun chance bi ñu am dëkk Médina, sport bu nekk ñam nañ ci. Parce que jamono bi mini basket di lancé wu, potu lampe boo gis takk nañ ci tame. Médina, basketteur yu ndaw yëpp fa la ñu génne. Def nañu mini basket. Wax naa ko léegi, def nañu lutte gréco-romaine ak Rich Niang. Maa ngi koy nuyu sax moom, xam ne bu li may wax moom xam na ko bu baax.
Passage.
Football également, ba bi ñu xawee gën a dëgër tuuti, football ci équipe bu mel ni Kusum. Football boobu mu yóbbaale ko bi ma nekkee Europe aussi, débrouillé di football ci équipe yu ndaw a ndaw yi nekk ci gox-goxaan yi. Bëre nag ñun ñëpp def nañ ko. Parce que xale bu nekk teg na ay saaku, takk ay sengooram, bàkku.
Mais kon mën nañu wax ni amateur de lutte nga.
Amateur bu wóor a wóor, wóor a wóor, parce que fu ñu ko déggee dinañ ci taxaw, dinañ ciy werante comme ni ko amateur di defee, di werante naan kii moo mën kii, combat bi buñ ko tëggoon dina baax, kii bu jàppee kii nii la koy daanee, parce que kii capacité am nii la, kii ku mën a nooju la, kii ku mën a ndengeñ la, kii ku mën a roof la, kii ku mën a galgal la, yooyu yëpp.
Mais kon tey xam na ni amateur nga, mais yan combat yow seetaan yoo xam ni mënoo ko fàtte ba léegi, parce que vraiment jël yi nekkoon na ay jël yu spectaculaire, yan combat nga mën na wax?
Ah, am na combat boo xam ni man combat bi ma gën a marqué ci technique mooy combat Moustapha Gueye ak Lac de Guiers. Moustapha Gueye, parce que li ma gën a neex ci làmb moom la Tafa wone foofu. Xam nga doole du masse musculaire kese, mais ci biir mouvement bi ngay convertir mu nekk force. Parce que lamb boobu Tafa dem na ba mel ni ku jekkadi ci toogaay, ba mel ni kuy laal suuf, mais mouvement bi mu nekk, force bi nekk ci mouvement bi moom la wëlbatiku ba boo seetee ni mu koy jàppe nii di ko delloosi di ko daaneel, ñëpp nattoon nañ ni Tafa day laal suuf, mais ci mouvement bi moom la transformé en force. Donc technicien ma koy lan lamb boobu, lamb bu ma impressionné la. Yékini.
Yékini.
Bu muy bëreeg Baboy.
Ah.
Parce que boobu aussi dafay wone que ni technique ak rapidité d'exécution mën na may mbër bu parewul masse musculaire mu titubeloo ku toll ni Yékini. Te loolu aussi tax na war nañu gën a bàyyi xel ci lutte sans frappe, parce que foofu technique day génn dëgg, technique dëgg day génn.
Kon yow looy wax ci ay mbër yu ndaw yooyu comme ñoom Zos, comme Bathie Seras?
Ah, Non, ñooñu ñu nga tudd ñaari mbër yu am solo lañu, ñu xam ni am nañu technique, am personnalité, ba pare am charisme ci làmb ji. Parce que tour yombul, tour ñaar la. Mën ngay daanu dimanche bu nekk am tour, waaye mën ngay daan dimanche bu nekk am tour, te mën nga am palmarès bu équilibré am tour, parce que am na la Yàlla defal nga ko indi ci làmb. Donc ñaari mbër yooyu am, mën nañ ci dolli ñeneen, ay ñoom Modou Lo ngi ci. Ñoom ñëpp ay mbër la yoo xam ni tey jii yóbbu nañu làmb foo xam ni macha Allah kawe na, avancé na.
Léegi yow noo gisee cachet yi? Est-ce que dañ ko war a plafonner wala dañ ko war a libéraliser?
Mais libéraliser baaxul, parce que libéraliser day tax ki am doole rek noot ki amul doole. Dañ koy réguler, maanaam teg ko foo xam ni du jéggi dayoo. C'est-à-dire bu sponsor yi décider dugg ci, ñu jàppale promoteurs yi pour promoteurs yi mën a organiser combat yi. Te ñu xam ni war nañu fay cachet yu baax yoo xam ni dëppoo na ak alalu réew mi, parce que mbër mi aussi dafa am ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ni ci la ñuy dund ci combat bi. Mais foog naa ne bu ñu réguler cachet yi, combat yi dina gën a mën a bare. Bu ñu inventé également yeneen type de compétition, dimanche yi dina gën a bari, ajjuma yi gën a bari, alxames yi gën a bari, nit ñi sëgg bëre, am lu ñu yóbbu seen kër, defar seen avenir.
Dafa am ay chutes yoo xam ni yenn amateurs yi moom lañ gën a préféré, nekk caxabal, nekk galgal. Yow ban chute moo la gën a impressionné, ban façon technique?
Man teg jël bi nga xam ne boo ko doon hiérarchiser tey, jël bi may impressionné toujours mooy jël bi nga xam ni ñëw nañu rofoo nooju, daal di koy ëmb, yëkkati, dugal tànk, convertir sa désavantage en avantage, nga daan. Te boo defee loolu rof galgal, en général boo dee ku ndaama, boo jàppee am ñaari ngemb bi, am ngemb téye ko, daal di koy nooju, yëkkati, dugal sa tànk, wéyale, foog naa ni technique gu làmb yëpp fa lay génne.
Ah, yow dafa mel ni partisan lutte sans frappe nga.
Mais dóor mu daanu dëgg la, victoire bu leer lay doon, mais souvent buy am fekk na ni coono bare na, ku ci nekk sonn na ba nga xam ni koo ci cof xëy na boo ko dóoree rek mu kaw, bu crochet bi dalee wala direct bi, bu fekkente ni dal na, day daanu.
Jërëjëf monsieur le ministre. Léegi dañ lay laaj rek sa dernier message.
Mais dernier message bi, encourager amateurs yi, gën leen ñaax ci fair play, gën leen ñaax ci ñu taxaw xeex violence bi nga xam ni mën na accompagner yenn combat yi, parce que du jamais ñuy bëre, ñi leen wër la rek ak ñi leen bëgg. Passion bu ëpp la, mais war nañ ko mën a régler. Donc nañ leen fexe ba làmb ji nekk lu set, lu sell. Beneen bi it, xanaa moo ko rek Moustapha, moom mi nga xam ni expert la, xam naa ni ko xarañ la. Bu fekkente ni seddu France bi yërëm na ko tuuti, xam naa ni war nañu delloo si lay bagages yoo xam ni jar nañoo bàyyi xel, bàyyi bët, parce que expert la te xam na dëkk bi. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ziar li muy liggéeyal ñëpp.